SMS salaamatan mën a di service Modou Mbacke Mbeng borom dégg mam. Non, dama seetaan image yi nii, sama yaram daw. Nataal yi ma gis nii, sama benn xarit bu nekk tugal teg ko. Non, sama yaram dafa daw. Mu yóbbu ma ci li woykat bi doon wax naan démb weesu na, waaye bu ñu tee fàttaliku waajur yi. Xëy na mënoon nañ démb te mënatuñ tey, wala ñu ngi fi woon te nekkatuñ fi tey. Waaye bu ñu leen fàtte, bu ñu leen fàtte sax ci ñaan. Ki nga gis ci mbedd mi, def ko sa waajur, muy sa yaay, muy sa baay. Bu yoree lu diis nga jot ko, jox ko, ne ko: "Baay, papa, teel ci lii, in ma jàppal la lii." Ñu dem ànd ak moom. Bu duggee ci oto bi taxaw tiim la, wàccal, jox ko mu toog. Loolu la ñu maam jàngaloon de. Dañ ne pauvreté dëgg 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 mooy ñàkk yar, ñàkk alali àdduna. Xoolal ma kii li muy def nii, lu rafet rafet, lu rafet la def. Xool image bi. Xam nga ren dañoo am chance, amati chance sax lay wax. Waaw, li nga xam ne muur mi ñu am mooy li nga xam ne mooy 2 weer yi nga xam ne dañoo daje, li ñu leen di wax les 2 mois bénis, ñu daje en parfaite communion, en harmonie, pour jàngalaat nit ñi. Waaye li ñu ci jàngee lu mel nii la nag.
Way bi dama koy way di ko way sama papa. Ñoo ngi woy yaay rek di fàtte suñuy papa. Dëgg la, Yàlla ñetti yaay la wax teg ci papa, waaye ki tànn yaay ba ngay dam moo tey mooy sa papa. Ki tax ma soo xiif, ma soo mar mooy sa papa. Ki doon génn fajar uti ko muy metti papa. Inscription yi, fourniture yi, ku koy joxe papa. Bulletin ki koy recevoir, kooku mooy sa papa. Xaaral ba nga nekk mag booy ba doon papa.